The Gambia Marine Administration on Saturday conducted a massive quarterly coastline clean-up exercise from Banjul to Kartong. Now, the exercise targeted to combat sea pollution and to encourage workers at the sea and its surrounding to take environmental protection seriously. Moses Imande has the details in this report.
The Gambia Maritime Administration teamed up with various partners and committees from communities situated along the coastline to conduct the massive quarterly coastline cleanup. They work in groups to gather waste material dumped by beachgoers. These garbage are to be later collected and transported to dump sites by area council's dumping trucks. Ebrima Sillah, Minister of Works, speaks on the importance of the exercise.
This is critical, this is important to achieve an important component of government's desire to see that our marine and coastlines are protected from unwanted destruction, but also being used for dumping dirt and also rubbish, you know, into the sea. The users on the beach here, the beach goers, and also the community have been fully sensitized. In addition to the efforts that we are doing right now to cleanse the beach. And we believe that from now on, we will see some improvement in terms of the way the situation, I mean, is on the beach in terms of, you know, uncollected rubbish.
He said the ministry will engage Brikama Area Council to provide waste collection trucks that will be regularly collecting waste material from the beach, adding that waste should not be left uncollected. There are existing policies that seek to prevent environmental pollution, but lack of support and cooperation from the very communities where they are to be implemented is a challenge. Minister Sillah also stated that as much as it is good to have policies that protect the environment in place, the community also ought to take ownership and responsibility. Wandifa Sedi, Gambia Maritime Administrative Head of Marine Environment and Governance, dwells on the essence of the exercise.
So it's important that we keep our coast environmentally sound and healthy for everybody. So this is the reason for us to come on board and to take charge of a mandate that we have to do as far as protection of the marine environment is concerned.
He explained that the Maritime Administration will continue to carry out coastline cleanup exercise in the second month of every quarter. Proper management of waste is important as it has serious health implications, he added. The quarterly coastline cleanup is captured in the Gambia Maritime Administration Strategic Plan of 2022 to 2026. Lamin Jabang is the Alkalo of Sanyang Village, and he shares his thought on the initiative.
It's a pleasure ka je ko.
It's a pleasure to see this initiative happening. It is very important because this is a concern of the country to make the beach sources very clean. Seafood, such as fish, can be healthy. If the food is contaminated, people will definitely fall sick from it. The cleanliness of the people gives good environment to the people who comes to the beach.
Moolu ka domoroolu minnu bondi jaŋ, like fish and whatever.
Plastic chemicals can be released into the water, leading to fish contamination. Through such process, plastic chemicals can enter the food chain because the fish ends in the human's plate. Modu S. Jallow is the founder of Tanji Got Talent and a member of Tanji Youth Association.
Keep our environment healthy. That is one of the most important things. Because, like, for instance, when we are using papers and organic and inorganic waste, and we just throw the inorganic inside the river, so how will it be if the bigger fish eat it? Then it will be coming back to us.
He says that his organization holds talk shows to discuss the consequences of sea pollution. To him, the rise in the number of volunteers during cleaning exercises signifies that natives have started taking environmental protection seriously, and that's progress. Pa Usman Sanyang, spokesperson for Sanyang Youth for Environmental Protection and Development, said plastic dumping at the beach is a threat to marine life.
Therefore, partaking in this exercise is part of their utmost effort to make the beach plastic free, because preserving the environment is of utmost importance to them. When tons of garbage are dumped into the ocean and its surroundings, they become elements of pollution. Plastics are inorganic materials that take thousands of years to decay. As a result, fish and wildlife becomes intoxicated. Consequently, toxins from the plastic enter the food chain, threatening human health. The coastline cleanup exercise was conducted in partnership with the National Environmental Agency, Gambia Ocean Heroes, Environmental Alliance, Banjul City Council, Brikama Area Council, and many more. Moses Mendy, EyeAfrica News.
All right, thank you, Moses, for the report. And of course, comme ni ngeen ko gisee noonu ci report bi, Gambia Maritime Administration ñoom ñoo doon ci weekend bi ànd ak seen partners yi pour dem ci coastal side bi, dooree ko Banjul ba Kartong, def set setal ci li nga xamante ne mooy ci boori géej bi, fexe nekkin gi mu nekk li nga xamante ne mooy li set, mu yiw, parce que tamit xam ngeen ñu fa dëkki ak li fay nekk ak nekkin bi dafa war a sell. Waaye léegoo léegi nga dem fa, nga dem ci yenn béréb yi, ni nga leen di fekkee dana nekk nekkin bu doy waar. Mu jàpp nag lii lu am solo la pour ñoom ñu dox ko, wala ñu ñëw ñu dajaloo ànd ci ak ay ndaw yu bari. Gis nañ ci tamit ki nga xamante ne mooy Minister of Works di Ibrahima Silla, moom mu ngi fa woon ànd ak gaa yi. Ñoom yëpp ñu wax solo si li mel ni am. Foog naa ne ñu jàpp ne lii dafa war a bugg di am, waaye tamit ñu yaatal ko, surtout parce que surtout ñun lu ñoo dundee maam jën gi ak yeneen yi, waaye nekkin gi tamit dafa am solo pour ñu koy setal. Initiative bu mel ni jàpp naan lu am solo la, waaye tamit lii dafa war a nekk comme ñoom ñu ne quarterly lañ koy def, daanaka every 3 or whatever period months lañ koy def. Liñ dañ ci war a sax gën koy def, parce que tamit nit ñi dañu war a nekk ci nekkin bu am solo, surtout nag ci géej bi nga xamante ne ci environnement bi léegoo léegi dañoo nekk joytu suñu ay dëkkuwaay, ñu dekkin mu nekk lu doy waar. Waaye jàpp naa lii lu war a mën a sax la ci réew mi, waaye surtout ci yenn gox yi nga xamante ne dafa jege géej bi lool.
Waaw, jërëjëf. Taxawaay bu am solo la, ndax li tax lu dul set set moo ko gën. Te boo xoolee géej gi, comme ni nga ko waxee, dafa nekk place bu nga xam ne dañ ko yaakaar ci suñ wàllu naataange. Ndax tey nit ku nga xam ne daanaka wéet nga, da ngay dem ci bunti géej ngir nga dunda piixam ndox, ngir nga wéttaliku. Fi nga dem nag bëgg faa fiix, boo demee fekk mu nekk place bu nga xam ne daanaka setul, sellul, yow mi dem sax pour am li nga xam ne mooy piix, daanaka da ngay mujj am beneen nakar ci salte bi nga xam ne moom nga fekk ci place boobu. Te boo xoolee suñ bunti géej yi, li ci ëpp boo fa demee sa yaram dafay daw. Ci nga xool ni mu saltee, nga xool niñ koy ñàkk a toppatoo, nga xool am na ñu nga xam ne dañuy buubee mbalit fële dem ba ci bunti géej gi sotti ko foofu noonu. Te place boobu du place bu ñu war a def mbalit, ndax boo xoolee jën ji ñuy lekk lu ci bëri ci biir ndox mi lay jógee, te li nekk ci tefes bi ndox day dem di dikk, waafuuy day dem di dikk. Léegi nag bu fekkee dañ fay faral di def mbalit, wala ñenn ñi dem di ko def place yu nga xam ne dañ koy demee gannaaw wanag ak yooyu, yooyu yëpp dañ koy faral di gis ci bunti tefes bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk maritime, ñoom seen liggéey la pour ñu aar li nga xam ne mooy géej gi. Tey nag buñ jëlee ay jéego ci setal lépp lu jëm ci tefes bi ci bunti géej, loolu initiative bu ñuy rafetlu la. Te Ministry of Works mu ngi fa woon, ndax moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllu xay mi ak yeneen yi nga xam ne dina bokk ci luy tax ñu gis dëkk bi mu set, mu sell, mu taaru. Ndax Ministry of Environment tamit séntu woon nañ ne waroon nañ ko faa gis, ndax lii is part of our environment and we need a conducive environment bu nga xam ne dafa nekk lu set, dafa nekk lu nga xam ne dafa hygienic, understand nga, to an extent bu nga xam ne képp ku fa dem tey jii da ngay am xememteef ne he waaw, Gambia de, li tax ñu ne the smiling coast of West Africa, géej gi am na firnde bu muy wane ñoom ci seen set. Waaye bu fekkee dañuy wax ne Gambia is the smiling coast of West Africa because ndox moo ñu wër, daanaka length and breadth, li ëpp ci réew mi booy dem da ngay jàll ndox. Li ëpp ci réew mi, li tax ñu ne Gambia sax tàngut yenn tàngaay yi because of géej gi nga xam ne moo ñu jege. Piix mi nga xam ne moo fi nekk. Maa ngi wax ak suma benn xarit, yaayam rek mu ngi jóge fan yi Sénégal, Touba. Ma ah, yéen seen dëkk moom dafa sedd. Ma ne ko ah, yaa booy, fii dafay tàng de. Mu ne non, yéen géej gi soriwu leen, li leen wër yëpp ndox la. Understand? Kon da ngay gis ne ñëpp ñu ngi associé ne ay nit yi ndox lañ.
Léegi nag suñ ndox moom bu tilimee mu salte, ku fi ñëw ñeeñi ci loola, boo demee ci bunti tefes gi nga gis nu mu tilimee, daanaka da ngay wax ne ñii ñoom dëkk ni mbaam àll lañ dëkk.
Absolutely. Te leneen tamit mooy ne li nga xamante ne mooy ci lu ñu dundee sax ñun, parce que lu mel ni comme jën, am na yeneen li nga xamante ne bu fekkee ne nit ñoo koy jëfandikoo, nit ñi di ko bàyyi muy duggaat ci géej gi, lu nekk ci géej bi te ñu ko soxla di ko dundee, lu mel ni comme jën ak yeneen yi nga xamante ne xëj na mu ngi ci biir ndox mi, yenn salte yi comme noo ko waxee buy duggaat ci ndox mi, loolu mun naa ñëw delluwaat ci nit ñi, andil ñu ay jafeñ-jafeñ ci suñ dundin, mu nekk li nga xamante ne mooy beneen problème. You know, moo tax tamit nit ñi ci boppam, ñi ci dëkkee wala ñu fay dem, buñ fa demee tamit ba nekkee comme ñi initiative buñ jël, Gambia Maritime Administration ànd ci ak seen partners yi ak Minister of Works, ñu ànd dem liggéey. Nit ñi tamit ñu fay dem dañu war a wane responsibility, fexe li nga xamante ne moom mooy boo fa demee, bu fekkee fekk nga place bi mu set, nga fexe boo fa demee wala boo fay jógee ko, ni nga fekkee béréb bi, nga bàyyi ko mu set. So loolu tamit foog naa dafa am solo pour ñu koy sooraal. Nit ñi tamit ñu am that responsibility in themselves. Buñ fa demee ñu sooraale, bañ a dem rek fekk place baa ngi set, nga def li ngay def, ba at the end of the day yow nga jógee fa tilimal fa ba pare, yow nga dem ñibbi, yëf yi nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar.
Waaw, xam nga boo déggee ñu ne la bunti géej dafa am xéwal ci wàllu piix, mooy set ak sellal bi nga xam ne moom nga fay séntu. Boo xoolee tey Gambia, ñu bëri dañuy jógee tugal, muy ñi nga xam sax nekkuñ doomu Gambien. Understand nga? Man sometimes su ma fa demee dama dee engage ñu bari ci ñoom. Ñii ci dëkki arab yi la ñuy jógee, ñii Europe la ñuy jógee. Dañ laa ne this is the first time ñuy ñëw Gambia. Waaye dañ enjoy li nga xam ne mooy nekk suñ environment bi. Li tax ñu enjoy suñ environment mooy buñ demee ci bunti géej rek, li nga xam ne loolu la ñuy dunda ci feeling daf leen a yóbbu feneen. Léegi nag su fekkee place boobu da nga fa dem mu salte comme ni nga ko waxee nii, mu tilim, bul xalaat sax gan yi ñëw, waaye xalaatal yow mi fi dëkk. Tey ngay dëkk, ngay lekk yabooy, ngay lekk li nga xam ne mooy géej, ngay lekk yéet, te yëpp nga yaakaar ni si géej gi lay jógee. Lépp loo am ci tilim, lépp loo am ci salte, xalaatuloo fenn dul dem sottiwaat ko ci géej gi. Dafay dellusiwaat ci yow.
Wala yow mi dem fekk béréb baa ngi set ba pare, nga use ko wala jëfandikoo pare, nga tilimal ko, bàyyi ko foofu dem ñibbi.
Waaw, loolu
parce que loolu tamit daf dee am na ñi nga xam ne ñooy togga everything yóbbu ko si beach bi wala ci wherever. Bu ñu ko defee nag foofu, after foofu lañ ko bàyyi dem ñibbi.
Waaw, loolu Loolu suñ attitude la.
Xam nga loolu tamit.
Gambian si, loolu suñ attitude la, ndax boo demee si place liggéeykaay yi sax, moral yi dañ am jikko boobu noonu. Ci ne tey da ngay gis nit ki mun naa gis place mu set wecc, moom sax waroon na koo mun a setal, waaye mun na koo jëfandikoo, su paree du xalaat ne fii de fekkoon naa mu ngi set, xaaral ma xool naka laa koy defee. Léegi nag boo demee ci li nga xam ne moom moo nekk bunti tefes bi, di same thing moo fay xew. Yow da ngay jógee sa kër, nga sangu, solu, set, understand nga, yóbbu lu set, yóbbuwaale lépp lu jëm ci lu nga xam ne tey jii jàpp nga ne lii de fi may dem, bëgg naa dem fekk place bi mu set. Waaye da ngay dem lekk sa ebe, lekk sa afra, naan sa drink, def li ngay def yëpp, soo paree doo xalaat sax naa dajalee lii, paak ko benn place. Waaye ni nga demee pare, noonu ngay bàyyi lépp loo fa yóbbu woon. Am na ñu am seen suwee ak seen paan yi sax dañ ko fay bàyyi ngir tayal. Understand nga? Ba wane ne ah, man demoon naa, li ma soxla woon def naa ko, pare naa ci, maa ngi dem
toppatoo. Yow sax dem nga dallu daal, yow pare nga after. Leneen bi moom
Léegi nag naka la ñuy amee géej gu nga xam ne bunti géej gi dina set sellal? Ñii liñ def nii, wax dëgg Yàlla, tey liñ jàpp rek mooy nañ ci sax comme ni nga ko waxee. Ndax quarterly lañ wax, at least bu fekkee every 6 months ñu def ko two times, muy 3 months, every 3 months, da ngaa gis ne ci at mi bu place bi di tilim tamit, da nga gis ne am na benn jamono boo fa demee di nga mën a dund ne ah, géej gi de wax dëgg fa Yàlla ni mel nii moom alhamdulilah. Te yu mel noonu lañ soxla. Te géej gi, wax naa la, dafa bokk ci suñ doole. Gambia, géej gi dafa bokk ci suñ doole. Li Olof di wax, doole jën ndox la. Ñun réew mi tamit géej gi suñ doole la.
Suñ doole la.
Waaw, léegi nag géej googu noonu Waaw, dañ koy ndamoo.
bokk na ci li ñoo ndamoo.
Léegi nag suñ koy ndamoo te fulaluñ ko, daanaka loolu dafa mel ni am naa gëlëm ma nga gànnaar la. Amul njëriñ. Ndax nit koo fi am tey ci gan, lu bëri ci li nga koy won pour mu dund benn piix, foog nga yóbbu ko ci bunti géej. Waaw, mu enjoy ko. Tey da ngay gis famille yu nga xam ne seen xale yi Monday ba Friday dañuy nekk di engage, dem school, nekk ci seen activities yi. Bu Sunday jotee, buñ deful dara, dañuy xaaral ñu dem ci tefes bi.
Understand? Ñi dem toog enjoy seen life. Bu fekkee xale bi nag yow mu ngi gis ci kër gi lu set, mu ngi dem ci school bi di dundal li nga xam ne mooy ñu ngi ko jàngal ne Gambia, the smiling coast of West Africa, our environment, géej gi is part of this and part of that. Mu dem ba si géej gi, mu gis géej gi nu tilimee, fu mu romb tëb gis li nga xam ne moom moo nekk tilim. Kooku ëllëg bu demaatoo si school bi sax, boo koy jàngal about environment yi géej gi, dafay xalaataat lim gisoon ci géej gi. Dafay wax ne, ah, lii de man kon liñ may jàngal ak reality bi ma gis, it seems ne it quite different. Understand nga? Loolu yëpp dafa nekk lectures yu nga xam ne yu mel nii dafay baax ci li nga xam ne moom lañ ñu gëmloo. Buñ ko gisee, maa ngi la ko doon ci ginnaaw, dafa mel ni yenn yi suñ jikko yi dafa mel ni daanaka dundinu mbaam àll. Gis nga mbaam bu tabaxee këram, mooy wan yi ñuy tabax ñoom, bu ko tabaxee, boo ko séenee da ngay xemem pour dëkk fa. Waaye yurndul mbaam àll fu mu dëkk, moo gën a tilim ci rab yi. Waaw, waaye boo xoolee environment yi moom fi mu dëkk, da nga koy ñee, nga ne he, man de wan bi bëgg naa dem éeg fa, wala bëgg naa faa dëkk.
Waaw, mooy set si biti daal, waaye ci biir moom mooy loolu.
Exactly, boo ko yurndoo nga xam ne lii moom, waaw.
Beneen affaire la.
Waaw, bu ñuy ooyee di Smiling Coast of West Africa because of géej gi nga xam ne moo ñu wër. Boo demee ci géej gi mu mel nii lu kenn mënta wax, yooyu yëpp defe naa ne lii lesson la. Waaye I think ne environment minister bi is a new minister, te this is part of the environment and we need a hygienic environment bu nga xam ne dafa set. I was expecting ne nuñ gisee Minister of Work, moom tam waroon na faa nekk, mu delloo njukkal ñi nga xam ne ñooy maritime ci initiative biñ def, mu support leen si through his ministry, because of this is part of environment, te bokk na secteur bi nga xam ne nit ñi dañ ko yaakaar.
Indeed, because tamit yenn xale yaa ngi fa, beneen yeneen association, ñoom tamit ñu dekk, I think somewhere in Sanyang or Kartong, waaye ñoom tamit dañ ñëw bokk. Gis nga ndaw yi bari ñu ngi cee yëngu. So it's a great initiative. So ñu am yaakaar nañ ko continuer di def, nit ñi gis seen bopp, waaye tamit ñu setal.
Rohey John Manjang, génnal ñu gis la, demal ci environment bi.
Ñu setal béréb yi dafay baax, bu lu am solo la pour nekkin ni tamit set sell lool. Su ko defee gannaaw loolu ñu continuer ba léegi addu ci leneen.